Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, boo leen gisee fii ñu taxaw, wax dëgg Yàlla, xam ne ñu ngi taxaw ak ay jàmbaar yoo xamante ni ay ndaw la ñu nekk ci dëkk bi, association Touba Thiéyène ca kanam. Benn pàcc nag ñu tànn ci benn pàcc taxaw ak ñoom muy Ahlu Café. Depuis 2018 ñi ngi commencé seeni activité ci liggéey bi nga xamante ni moo nekk fii ci Thiéyène. Wax dëgg Yàlla, bu màggal amee ñuy tàngal ay café, ay was, ay meew, di ko yóbbu fépp ci dëkk bi, lu ci mel ni kër sëriñ yi ak ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla fi la mbooloo mi daje. Wax dëgg Yàlla, ñuy def liggéey ba am solo, du nekk activité boo xamante ni mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci dëkk bi ñu ngi koy rafetlu, gan ñi ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi. Ñi ngi taxaw nag jëwriñ Pape Aw mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy jëwriñu Ahlu Café gi, di jàmbaar lool dëkk ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, taxaw ak jëwriñ Baye Modou Ndiaye, moom mi nga xamante ni mooy président de organisation. Xam naa ne incha Allah rabbi dañ leen di jéem a jéggal kàddu gi, ñoom ñu xool ñu wax liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, activité bi ban ko commencé ba léegi ak tamit jànkoon ni ñu koy ni liñ ci jàkkoonteel, wax dëgg Yàlla, muy ay xéewal ak ci tawféex, ndax danaan liggéeyub Serigne Touba moom du ñu am tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay am. Ñuy def liggéey bu am solo ci loolu. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne dañuy jox jëwriñ Sëñ Pape, moom mi nga xamante ne mooy jëwriñu Ahlu Café, dëgg Yàlla, mu indi si ay kàddu. Bisimilah, Sëñ Pape.
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay tamit ci bisu màggal gi, te xam ne màggal gi tamit li ko waral bari na, ndax Serigne Touba yaakaar naa fu mu dem def fa 5 at, yaakaar naa du lu ndaw. Te it ñun boo gisee sun dayre Ahlu Café bi, depuis, comme ni nga ko waxee, 2018 ñu ngi ko commencé. Te it moom mu nekk loo xam si nii tamit yoonu Serigne Touba la, te boo ci duggee amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Day metti chaque jour, mais Serigne Touba dañuy jàppale chaque jour. Mu nekk loo xam ne si nii wax dëgg Yàlla dañ ciy gis suñ bopp bu baax a baax a baax. Waaye tamit ñu sant bu baax suñu sëriñ bi bu baax bi, Serigne Cheikh Bambali. Tamit chaque jour dañuy gën a soññ ci loolu, diñ ci gën a ñaanal mu leer ñu gën ñoo jàppale ñun ci li ñuy def nii. Waaye tamit ginnaaw daal, comme que nu mu demee nii, wax ji daal mooy dañuy tënk rek di sant ñëpp, di te wan di wax ne ñu ngi sant suñu jëwriñ tamit bu baax a baax, moom it si jëwriñ Pape Diagne ak jëwriñ Baye Modou mi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen wax ne daal am nañ contentement boo xam si daal am na tàmbali mais amul yemukaay. Loolu daal moom lañ ci bëggoon a sànni, wax dëgg Yàlla, di wax ne kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Pape. Xam naa ne di fàttali bu baax jëwriñ ji nga xamante ne moo jiite liggéey bi muy Serigne Pape, mi ne mi ngi ci mbooloo, wax dëgg Yàlla, waaye moom mi moo nekk jëwriñu Ahlu Café gi. Xam naa ne tudd na sang bu baax bi muy Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dikkam ci Thiéyène kenn réccuwu ko. Wax dëgg Yàlla, ni mu téye dëkk bi ak tamit liggéey bu am solo bi muy def ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, bàyyam ba moom fa woy juróom ba tegoom tànkam, wax dëgg Yàlla, ak maamam yëpp moom fa la teg tànkam. Di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko ci kanamu mbooloo mi. Xam naa ne day jox jëwriñ Baye Modou mi nga xamante ni mooy wàllu organisation bi nga xamante ni mooy Ahlu Café bi, tamit nekk ab pàcc ci biir association Touba Thiéyène ca kanam. Ndax boo xoolee Touba Thiéyène ca kanam comme ni Touba ca kanam, ndax ay ndaw lan yoo xamante ni dañoo jóg ngir dëkk bi, bëgg a jëmale dëkk bi ca kanam. Lépp loo xamante ne luy naataange la, lépp loo xamante ne luy meññit la boo xamante ne bu rafet la te rafet ci dëkk bi, ñu jéem koo def comme dëkk bi, wax dëgg Yàlla, xar kanam nekk ca kanam. Kon dañuy jox Baye Modou bi nga xamante ne mooy président organisation bi, moom tamit mu indi ci ay kàddu.
Aouzu billahi samil alim min iblis ashaytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barki Xaadim Rasul. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, gannaaw ban sant Yàlla di julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya ayyadahu llahu wa nasarahu, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool ba yéen yi am ci liggéeyal Serigne Touba mu defee ko nu kayo njortam, ànd koog taalibe yëpp. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Ahmadul Muxtaar mooy Cheikh Moustapha, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram, barke Serigne Mbacke Madina. Di ko ñaanal sunu buntu, sunu jëwrin ci Serigne Touba muy Serigne Cheikh Madina, borom pàkk bi, Serigne Cheikh Mbacke Madina, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Yéeneem ci dëkk bi ak ci toolu lislaam ak yéeneem ci yoonu Serigne Touba bi, yàlla na ko suñu borom may mu defee ko na mu ko bëggee, ànd koog taalibe yëpp, barke Xaadim Rasul. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Thiéyène Jolof def amal màggal gu am solo goo xam ne nii day taarix bu yàgg, ndax boo xoolee Serigne ku baax ki Serigne Touba bi mu jógee gànnaar ci 1902 lañ koy indi woon fii, ci 1907 lañ koy indi woon Thiéyène ba 1912. Kon yaakaar naa fu Serigne Touba def 5 at foofu pakk bu amoon njariñ la, bu ko tuddoon ci làmmiñam te ñëw fi woon. Dëkk bu mat a ñëw la. Ginnaaw nag ba mu fi nekkee, nekk fi 5 at, lu bari ci njabootam feeñee fi, lu bari ci ay sëtam feeñee fi, lu baree bari tamit xewee Thiéyène fii ci Thiéyène. Nga xam ni fi la dël soxna Faati Sa Diop mi nga xam ne nii tey moo waral màggal gi, moom lañ fi ziar, di yaay borom Daarul Muxti, yàlla na radiyallahu anha. Mu mel ni tey ñu ngi fii teg ci Ahlu Café fi ko fi comme fi ni ko jëwriñ waxee rek, ñu ngi ñëw fi doon seq ak yéen waxtaan wu am solo. Waaye man maa ngi waxee ci kaddu président d'organisation, man la ko yàlla na to maay président organisation. Waaye nag ñi nga am ndigal lu jógee ci jëwriñ Pape Diagne, mooy président daayira bi, mooy président tout association Touba Thiéyène ci kanam. Kon li jiitu ci kàddu yi nag kàddu yi cant la ak kàddu yi ngërëm, ndax gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi wax dëgg yàlla. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen siyaar lu bare bari, di wax ne tamit liggéey bi rafet na lool. Li ngeen di def yéen ñi ko def sax xamu leen ko, ndax maanaam njariñ lu baree baree bari da cee lamboo, ndax nit ñi fu ne la ñuy jógee am yitte yu baree bari. Da nga gis koo xam ne nii yenn saa mu mar, ñii yenn saa ñu xiif, ngeen koy booleeg di joxe seen i teraanga ak seen i kaf. Loolu maanaam rëy na, liggéey bu rëy rëy la. Kon ñoo ngi leen ñaanal ci barki Serigne Touba, yàlla na ngeen àggale barki Sëñ Mbàkke Madina. Xam naa liñ mën a wax bari na lool, waaye nag waxtu yi dañoo xoj, kon xam naa dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah. Di sant jëwriñ Pape Diagne bu baax a baax ci taxawaay bi, am na solo lool.
Jërëjëf ba jëwriñ Baye Modou, jërëjëf jëwriñ sëñ Pape, kàddu yi rafet na, am na solo, macha Allah. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni ak Serigne Mbacke Madina mi nga xamante ni moo tax ngeen di jël seen alal, seen temps di ko def ci li nga xamante ni mooy café wala ndox wala was wala meew, yàlla na saa borom barkeel loolu, liggéey bi jëm kanam, at mu ñëw ngeen gën koo man ci barkeb Serigne Mbacke Madina. Di ñaan suñu borom barkeel liggéey bi. Wax dëgg yàlla ay ndaw lan yoo xamante ni yu bëgg a bëgg dëkk bi naat lan, yu bëgg a dëkk bi tamit nekk ci beneen étape, xar kanam bu rafet ba xamante du ñee beneen dëkk ci lépp. Wax dëgg yàlla, te loolu sëñ Baye Modou wax na ko fi léegi, ndax dëkk bi bu ko Serigne Touba bindoon wala mu wax ko ci kàddam rek, wax dëgg yàlla dana jar nit di doxee Touba ba Nayda ba Thiène Jolof. Waaye Serigne bi dafay ñëw, wax dëgg yàlla, am fi temps bu diir bu yàgg boo xamante ne lu ne xaj na fi, lu ne tamit xew na fi ci li mooy mbiru Serigne Touba. Kon ginnaaw Serigne Touba teg na fi tànkam ne wax dëgg yàlla dëkk bu sell la itam, te dëkk boo xamante ne lu fi waay ñaan léegi rek, sëñ Bas sëñ Fallou Assa Dieye mi ngi koy wax ne dëkk bi lu fi waay ñaan am njortu gu rafet, wax dëgg yàlla ñaan ko ngir yàlla jëmmi sëriñ bi rek, suñ borom dana la fajal loola. Kon wax dëgg yàlla, yàlla na suñ borom sàmm liggéey bi nga xamante ne moom lañ sum, moom ngeen sumb ngir di ko liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko saa borom kawel ba mu kawe seen njortu, barke Seexul Xadim. Wax dëgg yàlla, jërë ngeen jëf.